Mbokk internet yi, rawatina ñuy seetaan Ndam Média TV, ñu ngi leen di nuyu. Tolluwaay askan wi di dalal Cheikhul Tidiane Thiam. Cheikhul Tidiane, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay bu baax, di nuyu mbokk yëpp ñuy seetaan ak ñëpp. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm, di ñaan Yàlla fekk leen ci jàmm, di ñaan Yàlla aussi tamit ñu bàyyi leen ci jàmm.
Alhamdulilah. Ñu ñëw ci questionnement yi rek. Comme dans le secteur ouvrier ngeen nekk. Yow nga yàgg ci ba Yàlla def nga yor sa garage bu bopp, di former ay xale, di leen jàppale aussi, di leen orienter. Yal na ci Yàlla ànd bàyyi la fi, ñaanal la loolu. Ci question yi, comme ouvrier yi, ouvrier bu ne ak ni ngeen dajaloo fii di laajte ba xam importance la ko tubaab bi di waxee, maanaam ban njëriñ la ouvrier am ci biir réewam?
Waaw, ginnaaw bi ma nuyuwaatee ñëpp, di wax ni loo xamul boo ci dee expliquer mën ngaa juum, mais loo xamante ni da nga cee dund xam ko. Bon, sama papa nekkoon ouvrier, daanaka bu ma neexee ma ne mu judd ci aussi. Bon, presque à l'âge de 9 ans jàpp 10 ans, côté boobu ci laa demee garage ba fi mu toll nii maa ngi ci sama 50 ans. Kon def naa ni lii am naa ci expérience, xam naa ko aussi. Mais lu métti la nag, lu métti la, loo xamante ni góor dëgg moo ko mën a dund ak koo xamante ni day xam partage moo mën a def ouvrage. Ouvrage nag, seen problème mooy dañuy liggéey ak réew mi, mais boo xoolee autorités yi liggéeyuñu pour ñoom. Comme dama ko mës a wax ci benn rajo, dama ne ouvrier, importance bi mu am ci réew, su fekkonte ne état xam na ko, dooleel ko, kon am na lu bëri loo xamante ni tey du am. Kon li ngay gis xale yi di semaine amuñu métier, yu ci bëri du am. Ndax boo xoolee, boo nee mbay, mun loo wax mbay léegi ci jamono ji ñu toll nii te waxoo ouvrage. Soo waxee transport, munoo wax transport te waxoo ouvrage. Kon ouvrier ci lépp, ouvrier da cee participer. Ba ci tey géej gi nga xamante ni moom fi nekk, utiliser wuñ ko, du di utiliser tali bi rek muy rey. Te géej gi ne fi nga mënoon a di dem Mbuur léegi, taxaw Yaraax fay wañ ñu wàccee la Mbuur ci tefes gi. Loolu yëpp pourtant ouvrier yi war nañ ci mën a participer, ndax lépp moteur la ak kees gu ñu defar, te ouvrage génn côté boobu. Ñu nekk ay xale nag di former, daanaka boo xoolee xale yi nga xamante ñoo të wala soit seen xel neexul ci école. Bon, dañ leen di former ba ñu ëllëg ñu mën a dellu si ci biir réew mi, di def lu baax, di wax lu baax, di jëriñ seen bopp, di jëriñaate. Ñooñu ñëpp ñu ñoo leen di former ginnaaw bi ñu génnee rëcc ci loxo état. Kon bu nekkul woon ñun, ñooñu lan la ñuy nekk?
Am na solo lool. Ginnaaw xale yi nga xamante ne dañuy dévier, marché en marge de la société, comme maanaam ñi nga xamante ne dañuy dem ba dootuñu leen considéré, yéen a ngi leen di récupérer, di leen former waat ci seen wàllu métier. Bu ñu ne ouvrier nag dafa yaatu. Mais ci secteur bi ngeen nekk.
Waaw.
Maanaam mécanique, ñu bari dañuy naan mécanique.
Mécanique,
te rawatina am na ay tôlier ci biir, ay spécialité daal laa ci mën a Yow ngay tôlier, di jël ay xale di leen former.
Waaw, yu bëree bëri kay.
Loolu noo ko gisee? Ginnaaw boo leen di récupérer xale yi nga xamante ni ñu ngi gens, ñu ngi tux, ñu ngi topp lu bon ci mbedd mi, ngeen leen di récupérer, di leen former waat. Loolu ban avancé nga ci mën a def? Nan nga ko mën a expliquer?
Waaw, d'abord li ci njëkk mooy jaamu Yàlla la. Li ci njëkk mooy jaamu Yàlla la ak dimbali sa réew, ndax ñooñu tey bu ñu tojoon ci dëkk bi mun maara day taal leneen lay doon. Kon bu ñu leen di récupérer ñun, dañ ciy am xol bu yaatu, xol bu rafet. Mais jaroon na aussi tamit ndimbalu état, surtout ndimbalu état, ndax jamono ji ñu toll nii, kenn ku nekk xam ne ni Sénégal fii, maanaam suuf laal ko fi moom kenn du ko waxati, parce que boo xoolee lépp séedoo nañu. Kon donc ñun dañuy laaj espace boo xamante ni dañ ko war a liggéeyee.
Wàllu woowu, nga baal ma rek, mais dinañ ci ñëw. Maanaam xale bi nga xamante ne for nga ko ci mbedd mi, amul orientation. Yow ñu boole la ak moom ne la am na ñu koy wax ne kii ay xam laa la laaj. Xale boobu, jàppale ko ba mu réussir, nan nga ko gisee?
Waaw, ma ne jaamu Yàlla la d'abord, mooy bi njëkk. Jaamu Yàlla la, jaamu sa askan la. Waaw, parce que xale bi nga xamante ni dafa të ay mbokkam tey, kooku boo ci jàppul woon mën na sonn, sonal mbokkam, mais ëllëg mën na la sonal yow tamit, ndax ku muy dajal ci mbedd mi xamul, mën na nekk yow comme mën na nekk keneen. Mais coono boobu laa wax ni ñu ciy daj ñun, loolu état la waroon, état la waroon. Mais ginnaaw nag bi nga xamante ni rëcc na état, ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo koy defal état, ñun la état waroon taxaw ñun. Te ñun taxaw bi ñu laaj état pourtant bokkul ak li université laaj, bokkul ak li école laaj. Ñun waxuñu jox leen ñu ndox, waxuñu jox leen ñu courant, waxuñu jox leen ñu tali, waxuñu jox leen, dañ ne jox leen ñu espace ñu liggéey, former suñuy doomi réew, ñu am xam-xam comme tout le monde. Ñun loolu rek lañ laaj.
Am na solo. Maanaam laajoo leen ay subvention, laajoo leen ay accompagnement, laajoo leen ay kii.
Bu ñu bëggee sax ñun ñu jox ñu suuf ñu fay leen sax.
Foo leen mun a toog Pour liggéey, amaan na sax ñu leen koy dagg.
pour liggéey.
Loolu ngeen di laaj.
Voilà, mi ngi noonu.
Loolu ngeen di laaj.
Waaw, loolu.
Am na solo, am na solo, Cheikhou Tidiane. Comme dama laa fekk ci liggéey, ñu xuusani rek ci yeneen question yi. Ci wàllu ouvrage, maanaam ci biir garage yi. Ci biir garage yi, mécanicien yaa ngi fii, tôlier yaa ngi fii, électricien yaa ngi fii, peintre yaa ngi fi. Mais ci sa spécialité, yow, yan jafe-jafe ngeen di jànkonteel, nga jànkonteel le plus ci biir garage bi ci wàllum tôlier, ak li nga constaté ñeneen ñi ngi koy jànkonteel?
Waaw, c'est-à-dire bi ci njëkk, bu fekkente ni ci matière bi may yëngatu muy tôlerie, li ci njëkk mooy li nga xamante ni moom la ñuy liggéeyee d'abord. Ni ñuy liggéeyee rek d'abord risque la, ndax boo xoolee butéelu air bi ngay jënd, matériel bi ngay jënd, am na leneen lu ko waroon accompagner. Non seulement doo ko gis Sénégal, mais même bu amee it doo ko laal, muy lu mel ni ay retour de flamme, lu mel ni ay explosion générateur, Yàlla nañ ci Yàlla musal, ainsi de suite. Tôle yi nga xamante ni da nga koy romb mu di la dagg te loxo ngay liggéeyee, xam nga, yu mel noonu la ñuy jànkonteel ci ay jafe-jafe. Su fekkee partie mécanique bi tamit, c'était la même chose. Da ngay gis foo xamante ni bon, plan moo ko waroon a yëkkati, gars yi du ñu am plan, dañuy roof dara, bu rëccee mën na gaañ nit, comme amortisseurs yi ni ñu koy xëccee. Yooyu yëpp ay risque la. Maanaam daal boo xoolee liggéey bi, métier bi lépp risque la, mais nag Yàlla mi ngi ciy musal daal.
Ginnaaw risques yi nga xamante ne expliqué nga ko askan wi, yan frein nga gis ne que moo leen téye dem, comme maanaam moo leen téye avancé ci métier bi?
Waaw, li ñu tere avancé ci métier bi, ñaari, mën naa ne ñaar la. Bi ci njëkk mooy comme li ma wax sànq, muy wàllu suuf boo xamante ni da nga fay toog ba mën a defar garage moderne ba nga xamante ni client bi bu ñëwee respecté la, muy bu njëkk. Ndax garage soo ko modernisé wul, client bi su ñëwee da lay jàppee rek comme nitu mbedd. Bon, ñaareel bi mooy ñi nga xamante ni dañu ñëw ci métier mi te mënuñu métier mi, nga xam daanaka nag dañoo yàq métier mi ba nga xamante ni ñoom ñëpp dañ leen di jël classé leen foofu. Soo wax ñu ne mécanicien mbedd yi dañuy yàq oto jàmbur wala mécanicien mbedd yi xamuñu dara, et pourtant si xam nañ dara. Am na ñu ñuy rax nag ñoo xamante ni xamuñu wala boog jubuñu. Mais boo xoolee entreprise yi nga fiy dégg ñu di leen coow ñëpp, seeni mécanicien fii lañ leen formé. Kuñ ci formé wul fii, soo génnee école tamit, boo fa demee doo fa am benn njëriñ, ndax xam-xam doo ko am.
Maanaam doo mun nga am théorie bi, mais
théorie bi, pratique bi doo ko am, loxo mais doo ko am.
Théorie bi sax mën nga koo manqué.
Waaw.
Est-ce que du théorique bi mën na koo manqué ci école, manqué pratique bi? Ku ci ñëw fii ngeen accompagner ko ba mu am qualité ci spécialité bi muy kii.
Waaw, da ngay gis koo xamante ni dafay dem am ay diplôme am yëpp école am, bu ñëwee fii, bu ñu ko tasloo moteur, bu ñu ko ne rassemblé, du ko rassemblé. Mën na ko tas nag, mais boo na ko rassemblé, kale ko, taal ko, du ko kale, du ko taal. Te pourtant école la génne, yor ay diplôme. Kon donc ñoom bu ñu leen formé foofu ba pare, dafa am benn formation bu des aussi, muy formation pratique. Te loolu kenn mënu ko def ñoom ku dul ñun. Et pourtant après ñoom la ñuy jël yóbbu leen service, ils sont bien payés, yaa ngi dégg. Bon, teg leen niveau boo xamante ni pourtant niveau boobu ñu leen teg, ñun lañ ko jëlee. Kon donc bu ñu amoon tey fu ñu état teg, nga xamante ni dañ koy mën a moderniser, te atelier yaa ko moom, tabax ko, defar ko ba mu rafet, wut ci bureau, wut ci lépp tout mu rafet. Bon, nit ki bu ñëwee ba ne ko nangam laa lay fayee ko, da lay fay, da lay fay.
Comme maanaam xaar ngeen ci état mu jox leen benn espace, di leen ko dagg par fin du mois, maanaam mu leen koy dagg par tranche. Ngeen koy fay.
Waaw, xaar nañ ci état, mais man moom xaaratuma ci état, parce que ak âge bi ma toll nii, man xaaratuma ci état, ndax loo xamante ni depuis jamonoy Senghor ñun suñuy papa di ko daw, mënuñu ko am. Abdou Diouf, Ablaye Wade, ba tey Macky Sall, man mënuma ko gëm ni politiciens yi ils sont prêts pour dimbali ñu. Non, non, gaw ma ko, gaw ma ko. Yàlla nag moo xam lu ñuy def. Dégg naa ay garage yu ñuy wax ni ñu ngi koy defar fële Diamniadio. Bon, garage yi boo ko gisee, waxuma la benn oto sax, mais boo fa dugalee machine tailleur sax mu fees. Te ouvrier dafa laaj espace. Kon loolu arrangé wuñu, loolu arrangé wuñu.
Am na solo, Cheikhul Tidiane, nga ne loolu arrangé wu leen. Après lan ngay tëjee ci appellation, comme maanaam boo doon woo autorités yi, lan nga leen di wax ci jafe-jafe yi ngeen di dund ak xale yi ngeen di former, xale yi ngeen di former ñu bokkat ci société bi, ak jafe-jafe yi ngeen di dund ci biir formation boobu?
Waaw, léegi foofu li may ñaan autorités yi mooy man dama tënku ci benn kii, ci benn association bu ñuy wax Revas, kilifa gi di Cheikh Dianka. Xam naa ni daal nit la koo xamante ni moom bu ko état bi déglu woon, moom wax dëgg Yàlla suñuy njàmbat yëpp mën na ko jox état. Te nit ku jub la aussi tamit, du la wax mukk loo xamante ni nekkul ci moom, du def aussi tamit loo xamante ni nekkul ci moom. Ñoo ngi koy nuyu. Bon, ak ñi ci topp ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Mais daal xam naa ne daal association boobu moom Revas, nga xam ne Cheikh Dianka moo ko jiite, moom xam naa ne bu ko état déglu woon léegi coono ouvrage jeex. Ba ñi ci tënku bëri na. Soo xoolee dépendance gratuite bi, muy Touba, muy Kaolack, muy Ndiassane, muy Popenguine, muy Tivaouane, fépp rek la ñuy dem, fépp la ñuy dem, bàyyiwuñu dara. Te loolu ñuy def noonu tey état la waroon, ndax doomu réew mi su jógee fii dugg ci oto di war a dem fenn, nga xam ne lu mel ni aj la, nga xam ne ñoo fay dem, état moo waroon assurer seen sécurité.
Mais ñun tey, rôle bi nga xamante ni sapeur pompier moom lay def, même rôle boobu la ñuy def, mais dañuy am sax ay jafe-jafe ci yoon bi ak alkaati yi. Des fois alkaati yi jàppuñu, léeg-léeg nga ñëw bëgg a jàll fenn pour dem def benn intervention pour tali bi dem, ñu ne la doo fi jaar, da ngay wiiri. Il faut nga expliquer bay bëgg a dee. Des fois nga dajeek ñu la comprendre, des fois doo dajeek ñu la comprendre. Dem nañ fi dépendance gratuite, daje rek colonel bi nga xamante ni moo waroon dem Touba, mu panne ci diggu àll bi. Keroog bu dul woon ak ñun, loolu nga xamante ni moom la waroon dem teem teew ji da koy ñàkk. Kon donc nañ ñu taxawu ci côté yëpp daal.
Am na solo, Cheikhou Tidiane, ñu ngi lay gërëm di la jaajëfal ci opportunité gi nga may Ndam Média TV ak émission Tolluwaay Askan Wi bi jógoon seet si la. Ñu ngi lay jaajëfal, di la gërëm, di la ñaan nga tàggatoo.
Waaw, jërëjëf. Kon maa ngi nuyuwaat ñëpp rek, di ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm, Yàlla def ci ñëpp jàmm, Yàlla ba ñu tas yaakaar yi. Seen lii aussi tamit nga xamante ni moom ngeen yëkkati nii, ñoo ngi ñaan Yàlla tamit Yàlla na dem ba koy seen njort, Yàlla na dem ba dem fu ngeen ko foogeewul woon. Yàlla mën na ko. Et puis tamit lii mooy àdduna rek, nit ki li nga mënul, ki ko mën moo la ciy jàppale. Lii mënuñu ko tey, yéen a ñuy jàppale, te lii ngeen ñu jàppale amu leen ci benn intérêt, du dërëm bu ma la jox. Xam nga, nga bàyyi sa temps, bàyyi sa lépp, ñëw pour interroger ma, pour ma wax li nga xam mooy samay naqar, nga jàllale ko. Kon yow tamit dañu lay ñaanal Yàlla, Yàlla defal la jàmm.
Am na solo.
Jërëjëf.
Jërëjëf, Cheikhou Tidiane.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.